Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Waa FRAPP, Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaniste, daal dinañu yëkkati ay kàddu, daal di jàppal tànk bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko si lu mu dellu woon démb biir Assemblée nationale di daan tontu foofee laaju actualité. Te si li ni mel mu andi woon ay leeral jëmale ko ci dette cachée bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall bàyyi woon. Te waa FRAPP daal dinañuy proposer état bu bees bi yoon yi nga xam ne bu ñu fa jaaree, benn institution internationale du amati sañ-sañ di leen mettre la pression ngir ñu daal di fay bor bi ci timing yi nga xam ne ñoom si seen wàllu bopp ñoom ñoo koy daal di dogal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaniste bii di FRAPP, ñoom ne sëgëm waa régime bu bees bi amal nañ ay audit daal di koy jëmale ci dette cachée bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan amal ci réewu Sénégal. Te audit boobee tàmbale woon ci atum 2012, daal di jeexee ci atum 2024. Te loolee daal di wone que ne ci atum 2012 réewu Sénégal 39% wu bor la amee woon, waaye bañ demee ci 2024 bor bi dem na ba ci 130%. Te tamit waa régime président Macky Sall bañ daan amal li ni mel, dañ ko doon def ci ndoddu askan wi. Ne li ni mel doy na pour régime bi daal di jël bor boobee daal di koy appliquer ci doctrine buñ dippee doctrine de la dette odieuse. Te ne li ni mel dina daal di may réewu Sénégal mu daal di oo bépp partenaire financier bu ko aaloon akub xaalis ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi, ngir ñu daal di waxtaanee waat bor boobee. Ndax ne li ni mel du guléet lañ ko daal di gis ci àdduna bi, ndax gisoon nañ fi initiative wu PPTE, waaye tamit gisoon nañ fi initiative wu allègement de la dette multilatérale si nga xam ne tamit léegi dañ koo daal di boole ci clause contrat yi nga xam ne moom la état yi di signé ñoom ak seen partenaires financiers yi. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne bu état bu Sénégal jaaree si li ni mel, ne kon dina daal di fay bor bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan nëbb di ko leb ci ndoddu Sénégalais yi. Te ne seen propre rythme lañ koy daal di fayee, waaye duñ daal di jël rythme occidentaux yi nga xam ne actuellement xoj nañ réewu Sénégal ba ci mois de mars bi ñu jëm, ñu war a daal di fay ci lu tolloog 747 milliards de francs CFA, di somme bu colossal.